Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi daara ji, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabbaan ci bis bi nga xam ne ñu ngi fàttaliku kenn ci jàmbaari diine ji, jàmbaari yoon wi, kenn ci jëmm yi jëmmaloon njub ak mbaax, muy Sëriñ Mbàkke Madina radiyallahu anhu. Dana rafet ak ngir wéyal càkkutéeful mbokk yi, ñu fàttali tuuti ci ak dundam, dund gu barkeel, dund gu misaal lu bari. Sëriñ Mbàkke Madina ñu ko xam ne doomi Cheikh Mahamadou Moustapha la radiyallahu anhu, way juróom di soxna Aminatu Lo, di doomi Sëriñ Ndam Abdourahman Lo. Soxna Aminatu Lo moomu, way juróom wu jigéen di soxna Aminatu Mbàkke, bokk ak maam Cerno Ibrahima ndey ak baay. Kon mu soqi ko ci cosaanul mbaax ak njub, nit ñoo xam ne diine ak xam-xam mooy seen mbir, waaye ñu yar ko ci loolu nag, toqi ko ci, mu màgg jëmmal ko. Yàlla defal ko tawfiq. Li gën a ràññiku ci ak dundam mooy jub. Nit ku jub la woon, koo xam ne da ko màggaale ci ndawam, ci rawam, ba nim demee mag, nit ñi xamuñ ci moom dul nit ku baax, ku bëgg lu baax, ku fonk alquranul karim, ku tabe ci alalam, ku doon jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, ci di leen taxaw ci alalam, ku ñeme njaboot, ku mënoon a jaamu Yàlla. Sëriñ Mbàkke Madina day wane ne ak dundam mën nañ cee jàng ne li Yàlla bëgg ab jaam mel ni mën naa nekk. Ku ñu melul nag yaa sàggan wala nga am nattu, waaye wari su ta wax ne moom dàq na ñi bëgg a wax ne ni Yàlla bëgg nit mel ni kenn mënta mel ni. Ah kay, nit mën naa jub xocc. Lu rëy nag la, ndax sëriñ bi wax na ne nihayatu salaaxi wal karaama mooy istiqaama. Wa axbaru bi anna al istiqaama nihayatu salaaxi wal karaama. Baax ba baax jeex, karaama ba karaama jeex, yi ci gën a rëy mooy sax ci ak jub. Loolu nag Yàlla defaloon na ko Sëriñ Mbàkke Madina. Kon buñ koy fàttaliku, war nañoo delluwaat ci dundam gu barkeel googu, nafare, jàng ci, roye ci ne kat ab jaam liñ koy nawee mooy mat lim doon. Lu lépp lu ma doon ci àdduna it, mat lim doon lañ koy nawe. Doomu aadama yi nag ay jaami Yàlla lañ yoo xam ne Yàlla da leen indi ci kaw suuf li xilaafati, lil xilaafati walil ibadati walil imaara. Ñetti mbir yooyu tax Yàlla bind jaam ñi: nekk xalifa, di dundal suuf si, di taxawu diini ji, waaye nekk fi ay jaam yoo xam ne dañuy xam ne Yàlla leen moom, bu ñu wéetee ak bu ñu wettalikoo, bu ñu wéree ak bu ñu wéradee, bu ñu amee ak bu ñu ñàkkee, fu ñu mën a nekk Yàlla moom leen, ñu bàyyi xel Yàlla ci seen lépp. Loolu nag Yàlla defaloon na ko Sëriñ Mbàkke Madina. Waaye imaara, dundal suuf, jariñoo suuf si, fexe ba li ne ci biir suuf di gàncax wala mbell, luñ ci mën a génn ñu génn ko, jariñu ci, jariñu ci, ndax ñun jaam ñi ñoo tax Yàlla bind ko. Wàllu gépp nag nekk xalifa fesoon na ci moom, ndax li Yàlla bëgg mu law ci kaw suuf loolu la fi nekke woon. Rafetal diggam ak boroomam, rafetal diggam ak jaamu Yàlla yi. Loolu mooy li jiitu. Jaamu Yàlla googu it ci la nekkoon. Te jaamu Yàlla nag weesu na julli ak woor ak joxe asaka ak ponk lislaam yi. Jaamu Yàlla mooy nga des di ab jaam, xam ne Yàlla la moom. Boo nekkee ci biir jàkka ja, ak boo nekkee sa biir néeg, ak boo nekkee ca tool yi, ak boo nekkee ca mbooloo ma, ak boo nekkee sa biir njaboot, foo mën a nekk rek nga xam ne Yàlla la moom.
Te xaala boo nekk am na nu Yàlla bëgg nga doxe ca, ngay bàyyi xel loola. Bi ci def it nag di dundal suuf. Amoon na ci ndigalul ay waajuram ay barab yuñ ko sancal, mu ne fa di jaamu Yàlla, di liggéey ak ñim àndaloon, te lu mos a ñore ci liggéey bi it mu delloo ko Yàlla. Sëriñ Mbàkke Madina ci loolu la jeexal ak dundam. Képp ku ko mos a xam ak njub nga ko xamee woon. Ñu nettali kilifa gu mag ca Ndakaaru, bokk ci at-tariixa tijaaniya, Sëriñ Mbàkke mos na ko jub, nee na mu ne ko négal ma jàpp yow bala laa kenn nuyu daa war a laab, radiyallahu anhum. Loolu seere su rëy la ci koo xam ne ak sellam moo ko may loolu. Muy doon ku rafet ay taxawaay ci biir yoon wi yëpp nag, nangu lool kilifteef jamonoy way juróom Cheikh Modou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadel ak Sëriñ Cheikh Mbacke mi magam, te daanaka ñoo xaw a maase ndax ñoo bokk wenn weer wuñ gane àdduna. Waaye teewut kilifteef gi dëkk ko joxe bu mat sëkk. Ko fi mas a nekk ci kilifa yi it noonu la defoon, fonk la lool, jox la yitte, di nemmeeku ñëpp, di ziyaare ji ñëpp, di wormaal ñëpp. Waaye mel ni nga war a mel am na solo, dana tax ñu jox la sa wàccuwaay. Sëriñ Mbàkke Madina ay waajuram ñoo ko njëkk a wormaal, njëkk ko jox cër. Li ñuy wax ne naar bi leen Sëriñ Modou Moussa joxoon mook Sëriñ Cheikh, te ba mu delsee ne ko santal Yàlla ndax am nga sa baay, am nga sa bopp, ne ko Sëriñ Cheikh sa boppa, waaye Sëriñ Mbàkke Madina mii sa waajura, sa baay, melo sa melaw baay la yor, kon xëy na la bëgg a wax. Kon foofa la tàmbalee amub cër, teel a ràññeeku ci bëgg Yàlla, di xeñtu Yàlla ci diggam Yàlla ci julli ak zikar, waaye di ko xeñtu ci taxawu jaam Yàlla yi ci xeet taxaw yépp. Kooku buñ koy fàttaliku ci bisam, war nañoo nafar as lëf ci dundam googu nga xam ne tumuranke na ci jamono. Nit koo xam ne fexe na ba diggam ak boroomam leer nañ, waaye fexe na ba diggam ak moroomi jaamam yim bokkal Yàlla moom leen it mu matal la ci war lépp. Ba foo ko tuddee ku ko xamoon rek mën a wax ci moom lu baax, ku ko xamoon rek mën a wax ci moom lu baax, ñépp naw ko, rawatina ay waajuram yi mbokkal jamono yépp, ñii mu mag leen, ñii mag ko, waaye ñëpp ñëpp ko joxoon ak cër, warmal ko ndax melokaan wi melowoon. Yal na ko Yàlla fayal te taasuñu ci barkeem. Waaye dafa ñuy xeñtu mbooram, ndax li ñuy jariñ ñun ci moom mooy yoon wi mu jaaroon jéem caa xeñtu, jéem caa jaar, ba buñ dabee, buñ mënta àgg fa mu àgg it, bu ëllëg Yàlla ci mbaaxam yéege ñu. Ndax walladina amanu wattabaatuhum durriyatuhum bi iman alxaqna bihim durriyatihim. Njariñul fàttaliku gaa ñu baax ñi nag mbokk yi loolu yi la. Kon buñ koy fàttaliku nañu nafar bu baax dundam gi, te it nam meloon ak lam nekkoon ba tax Yàlla defal ko lim ko defal ci mbaax. Ñuy wut bis di ci jàng Alxuraan, di ca tudd Yàlla lu bari, di ca berne, di ca def lu baax ngir yow yi wépp dolli ko ci téereb ay jëfam. Fekk ko ci albarzax al Muhammad yi la ko mayoon loolu it buñ koy fàttaliku nañ ko bàyyi xel, mooy bàyyi xel Yàlla mi ko moomoon. Suñu borom waxoon ne taqullah, lim li taqwallah di maye bokk na ci dina maye xam-xam. Taqullah wa yuallimukumullah. Sëñ Mbàkke Madina fesoon na ci loolu. Ku bari woon xam-xam la, ku mënoon a bind la, ku man Alxuraan, daan soññe lool ci xam-xam lool. Loo doon doon gone boo dikkee ci moom di jàng dana la soññ, dana la xiir, naab la ci nga gën a góorgóorlu ci xam-xam bi te fonk ko. Sëriñ Mbàkke ku wet googu it ku ci ràññi ko woon la, ku doonoon nitu xam Yàlla defal ko it lam xamit moom la doon dund di ko jëfe, lam xamoon moom la doon dund. Kon buñ koy fàttaliku nañ ko fàttaliku ci yooyu, gën cee rafetal suñu digg suñu boroom, waaye gën cee rafetal suñu digg ak suñu moromi jaam mu ni mu rafetale woon diggam ak jaam Yàlla yi ci lu mas a am tasaare na ko ci ñoom. Ni ko mbokk yi waxee, dégg naa Sëriñ Xaarim di ko junj, nit dana ñëw di ko diis soxla, di ko diis soxla, bu fa dara nekku day toog nekk ba dara ñëw mu jox la ko. Man maa ngi fàttaliku ba ma nekk ci daara ji jàng Alxuraanul karim, Sama sëriñ yónni ma ci moom bisu gàmm Madina la booba. Madina la. Waaye xam nga ndaw rek booba sama xel ne ci bëgg gàmmoo si Tuuba, te mu mel ne sëñ bi day bëgg na daal xëy na lim bëgg a jox sëriñ bi ma yónni woon sakkan tax mu di ma négloo. Waaye xam nga gone rek may def saa bu ay gan ñëwee ba génn rek ma ñëw toog ci wetam. Léeg-léeg mu ne ma fàttewuma la. Waaye ndeysaan daa mujj mu ne ma waaw kaay ma yewel, waaye nag boo demee na nga ne ko yaa nanguut a toog. Nga xam ne mel ne lam yéene woon a joxe ak séegu ci woon, bëggoon na ma nekk ba mu dajale lam bëgg jox ko. Booba xale rek ak fa mu tàmm xam jàpp ne fu mu gàmmoo fu dul booba ci jumaa ji rek gàmmuwut. Waaw, loolu maa ngi koy fàttaliku. Nga xam ne dama yëg ne kon amoon na yéene ju rëy ci jox ko lu am solo, waaye boobu dajewut. Ñi ñëw la bëgg ñu ñëw, li ñu indi bu matee lim bu mu door ko joxe. Mais daa mujj yooyu ma boole maag oto bu ma indi, ma may indi ci sëriñ bi ma yónni woon. Loolu day firndeel bu baax loolu sëriñ Xaadim wax ne nit dana ñëw bu bëgg koo jox dara toog di nekk luy ñëw ngir mu jox ko. Loolu nag ci la tabiyam te tam nag bokk na ci jikkoy sang yi nga xam ne ku ko Yàlla wërsëgal rek wërsëgal na la xéewal gu rëy. Kon ñu ngi ziyaare bu baax ci bis bi njaboot gi tàmbale Sëriñ Cheikh Madina ba ci ki ci gën a ndawe, di leen ñaan Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir, di ndokkeel mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi, di sàkku yi ñëpp nag ñu dolli koy ñaan. Luñ may jàng ci alquranul karim ak ay salawaat fàttali ko loolu lu am solo la. Waaye ñun nag ñu jànge ci donte ku ne ci nun dana jël jenn jikko ci jikko bi, diggante gëm yàllaam gi ak wóolu ko ak doyloo ko ak bàyyi ko xel ci léppam ak fonk diineem ci, fonk diine Yàlla ji, fonk alquranul karim, waaye fonk jaami Yàlla yi, fonk ay kilifaam, ñu fas yéene ko jaroy. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.